Kon tey suñu gisee un gouvernement boo xam ne tey tànk yi muy dox, ñetti jéego yi gën a rëy yi mu dox yëpp ñu gis ko ci affaire góor jigéen la, loolu war na tiital képp kuy sénégalais, te loolu moo ñu ragal loo. Loolu moo ñu ragal loo. Loolu moo tax aussi buñ ci jàppee ku mel ni Bah Diakhaté, jàpp ci ku mel ni Imam Ndao, loolu liggéey yu Ànd Sàmm Jikko Yi la, moo ñoom ñoo war a jóg ñëw taxaw. Képp koo xam ne tey yàgg nga xeex ngir ngóor jigéen jeex ci Sénégal, tey lii sa combat la pour tey nga ñëw jàppale, soutenir Imam Ndao mi nga xam ne deful dara lu dul nettali, te lim nettali wax naa ko léegi, ma ni ci biir alxuraan sax Yàlla dina ci nettali ay mbir yoo xam ne soo ko suñ la ko tekkilee nga ñu lii saaga la, nga ñu lii saaga la, du dëgg. Yàlla dafa nettali ay mbir yu bëree bëri bëri yoo xam ne kenn ku nekk xam na ni su ci weñ bu ci dal dee, te Yàlla daf ko nettali. Kon Imam Ndao li ñu ko jàppee dañ ko tooñ. Man nag je suis le déclencheur du combat Imam Alioune Badara Ndao ci biir mouvement Nitu Dëgg. Man je suis le déclencheur du combat de Imam Alioune Badara Ndao ci mouvement Nitu Dëgg. Man maa ko déclenché woon. Je déclencherai encore une deuxième combat boo xam ne dañuy jàppale imam bii nga xam ne moom lañ jàpp, Imam Ndao, encore une deuxième fois, te ñu bàyyi ko di affaire góor jigéen. Voilà, c'est ça.
Kaddu yi nga xam ne nag moom la kilifa gi fasal dafa am liñ ci.
Ba Cheikh Mbodj alxuraan, Ba Cheikh Mbodj alxuraan lañ may.
Waaw, salaamaaleykum, Serigne Mbacke Thiam, dëkk Thiès, ñëw fii di soutenir ki nga xam ni moom mooy suñu frère Bah Diakhaté, activiste républicain. Ñu bokk nag fi benn kuréel bi nga xam ne moom mooy waa groupe opposant engagé, man ma nekk porte parole bi. Ñu ñëw fi nag di ñaawlu li xew ci réew mi, di ñaawlu bu baax taxawaay bi nga xam ni kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko taxawaay na ko ci réew mi. Ndax démb nag da daan xeex li nga xamante ni nii moom mooy injustice, tey mu agsi ci pouvoir bi di def li nga xam ne mooy ay injustice. Ñuy wax nag ni Imam Ndao dafa nekk doomu daara. Bari na ci ñun ñii ñu ci bari suñuy waajur yeeg wala suñuy frères yeeg yooyu, Imam Ndao nampatal na leen ci diine, jàngal leen lan mooy góor jigéen, lan mooy franc-maçon. Nit ku mel noonu nag bu fekkee de kilifa diine la, Yàlla dogal muy défendre li nga xam ne mooy ay valeur, di défendre li nga xam ni mooy république bu Sénégal, jox ay propos yoo xamante ni dafa def benn, dafa relaté ay faits yi nga xam ne moom la Bah Diakhaté wax, te Bah Diakhaté li mu wax dëgg gu wér péng la, kenn mënu cee dindi dara. Ñu jël Imam Ndao làkk ko jant bi, lii dafa wane ak lajj gouvernement bi, ak lajjam moom la wane. Ñun nag Sénégal, askan wi, population Sénégal, ñoom ñooy demandé kii di Ousmane Sonko mu tekki ndomba tànkam, parce que nag lii ñu ko jox muy poste premier ministre, mérito wu ko tey, mérito wu ko suba. Kon mérito wu ko parce que li tax mérito wu ko, yow nga falu dig nit ñi dund gu seer, sénégalais yi xiif nañu, sénégalais yi mar nañu. Ousmane Sonko taxaw jéemuwul def benn jéego ci lu mel noonu, di jël ay imam di def ci kaso bi, di jël ay nit. Te ma wax leen nag, Imam Ndao ak Bah Diakhaté kenn jàpp ko ku dul Ousmane Sonko. Moo instrumenté li nga xam ne moom mooy justice bi, moom moo ko jàppalu, parce que nag dafa bëgg a jug pour jéem a fayu te xamul nu ñuy fayoo. Combat da nga koy jàng, ñun dañoo xam li nga xam ne moom mooy combat, jàng li nga xam ne mooy combat. Du ñu toj, du ñu taal, du ñu saaga kenn, waaye nag lépp lu ñu war a def rek danañ ko def ba mu ba mat sëkk. Ma leen di xamal nag Bah Diakhaté fi mu nekk nii pomme de terre bu tàng la de, pomme de terre bu tàng jër la, ndax ñoom ci seen bopp bëggoon nañ koo bàyyi. Ñii doon opposé wu pour ñu yóbbu ko institution. Am kilifa gu mag gu woote ci ñoom la bokk gouvernement bi ni leen yóbbu leen ko flagrant délit. Kon lii moom mooy wax ne ñoom dañoo nekk pour manipuler.
Li ngay wax ni information la de. Ban kilifa moo woote ndax?
Kilifa bu mag, te buñ ci àggee pour ñu war koo wax dinañ ko wax. Suñ ci àggee pour war koo wax dinañ ko wax. Kilifa gu mag woote na pour ñu yóbbu ko instruction, am ñu ni nañ ko yóbbu flagrant pour ñu bëgg koo bàyyi, parce que bàyyi gi fi nekk nii ci guddalub jël la rek, guddalub jël la. Bah Diakhaté activiste la, te lépp lu mu wax am na ci ay firnde. Keroog biñ ko woowee dik enquête ko, laaj ko ci ay firnde ci wàllum kër gi nga xamante ne nii Bassirou Diomaye Faye da koo moom, daal koy jël jaay ko ki nga xam ne mooy maire de Sandiara. Maire Sandiara jaay ko kër, ñu jaayante ko jëndante lépp ci seen i bagaasu bopp, mu jël ko bëgg koo neexale li nga xam ne mooy poste ministre. Loolu rek moo fi am, moom la fi Bah Diakhaté rawati ñu naan ay faux information, ay faux yu kenn xamul. Yooyu du waxi dara, du waxi dara. Bah Diakhaté biñ ko laajee, jël na li nga xamante ni mooy kayit yi wan leen li mu xam ni wax na ko ki nga xam ne moom mooy colonel Abdourahmane Kébé. Colonel Abdourahmane Kébé, problème bi mu am c'était 97. Man armée laa nekkoon.
C'était 97. Bah Diakhaté li mu wax fu wér la ko teg. PV yi ñi ngi taxawaalu ci àdduna bi, PV yi ñi ngi taxawaalu fu ne. Foo dugg ci internet bi tàppe PV, ñu gën ko brigade préfet moo ko bindoon. Kon mbir mi dafa leer naññ.
Ñu ñëw ci transaction yi.
Transaction yi ci wàllum Wave bi, loolu li ma ciy wax mooy waxi kasaw kasaw képp la. Ndax nit moom bu fekkee da nga koy topp, amoo loo ko toppee, di nga jéem a làmb fu ne. Article 254 bi ñuy wax protéger wul premier ministre. Bu fekkoon day protéger premier ministre, kon Mame Mbaye Niang keroog ba ko Ousmane Sonko diffamé, kon article boobu protéger ko moom Mame Mbaye Niang, parce que moment boobu ministre la, ministre la. Mais Mame Mbaye Niang dafa jug porter plainte. Gis nga nag fi may daañalee mooy Ousmane Sonko, li nga xam ne moom la jàngal population Sénégal, li nga xam ne moom la opposé woo ba accès ci pouvoir bi, tey moom la nit ñi di tari. Na encaissé. Sonko, damaa bëgg nga encaissé te nga xam ni opposé guñu, paree guñu. Bu ñu jógee pour opposer ak waa groupe opposant engagé, di nga xam ni opposé nañ la. Fi mu nekk nii nag dañuy demander libération deux personnes yi nga xam ne mooy imam ak ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté sans condition. Tey jii ñu ànd ak ñoom ñibbi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërë ngeen jëf. Waaw, Serigne Mbacke Thiam, tome 221, dëkk Thiès, opposition engagée, porte-parole.
Baatu dëgg. Je suis frère, petit frère de Bah Diakhaté.
D'accord, allez-y.
Voilà.
Su paree nga jox ma.
Waaw.
Le coordonnateur COJER bu Touba.
Alors sa jàngat Li nga xam ne moom mooy procès bi ni mu demee depuis boobaak léegi, tey Bah Diakhaté war a taxaw.
Inch'Allah, waaw, Talla. Waaw, di nuyu Sénégalais yëpp. Di jàmmal, di ñaan jàmm mi nga xam ne moom la Sénégal yàgg am. Di ñaan jàmm jooju continuer. Bu dee ñun opposants yi fi féetewoo comme opposant, dinañ opposé wu si jàmm, si dignement, si démocratiquement. Mais ñun lii ñu gis nii nag muy tàmbali nag, li ñu gisagum nii muy tàmbali ci état bii fi taxaw, dañu gis ne ñii mataguñu. Maanaam bu ñu xoolee rek, parce que Bah Diakhaté warul mën a doon seen problème. Li ñu diggoon askanu Sénégal bi moom moo waroon a doon seen priorité ci Sénégal. Suñ ci nekkoon ba pare sax doog a dak commencé jàppaate tëj sax, ñu ne waaw. Mais ñoo xamante ne opposé woo nañ ñu ne, saaga nañ fi ku ne, waxal nañ fi gor gu ne, responsable bu ne waxam ba ci tey suñu président de la République Macky Sall ak ay ministre am. Tey justice bii nii, yéen ñëpp journalistes yi yàgg ngeen a tàllal Ousmane Sonko ak ñi ànd ak ñoom. Suñu justice, suñuy magistrat, amul ñu ñu saagawul fii ci Sénégal. Bu dee nag wax dëgg moom léegi saaga la ci Sénégal, parce que liñ naan Bah Diakhaté dafa saaga. Sénégal nag boo fi waxee dëgg léegi saaga la, parce que man dama jàpp ne saaga si diggante ndey ak si diggante baay la war a duggee. Mais koo xam ne diw lii la, loolu yaakaar naa ni du saaga, parce que diw moomu ñu ne lii la, dafa jëf jëfu lu tax ñu ne ko nii la. Parce que man dama jàpp ne tey ku ànd ak góor jigéen sax mën naa la jàppee man boog góor jigéen laa lay jugé, parce que loo xam ne yonentu Yàlla nut, man tey dama jàpp ne tey am na mbégte ca fa mu nekk ca àjjana, te mbégam Bah Diakhaté ak Imam Ndao ñoo ko apporter fii ci Sénégal, parce que ñoom loolu lañ doon bañ ba Yàlla tukkal ci jamono jooju. Tey Imam Ndao, Bah Diakhaté buñ taxawaatee si Sénégal gii di gis ñoo xamante ne ñi ngi toroore góor jigéen, te Sénégal fii ku fi gis xam ne man de bu ma doxoon ba gis ñuy góor jigéen mu leer na ma kii moom la, man de du ma ko toroore, man du ma ko toroore. Waaye ku mu neex nag boo doonee tey suñu premier ministre di jël góor jigéen di ko teg fii suñu université bi ne da nga koy toroore, wax dëgg Yàlla engagé sa responsable nga toroore ko yow. Kon luñ la ci wax yow wax moom assumer sa responsable. Kon nag bu mu tax nag ngay nappaate di xokalataate, ndax lan Bah Diakhaté dafa doon koo xamante ni depuis 3 ans wa ngi nii fi mu ko téye muy baatu dëgg gi nga xamante ne moom lay wax ba sénégalais topp ko, dégg ko, jox ko nopp. Baatu dëggam jooju tey moo ko indi fii. Dëgg googu nag bu fekkente ne dafa dem ba bëgg remplacer mu doon ay saaga. Ah, yéen journalistes yi xamee ngeen saaga, sénégalais xamee nañ saaga.
Naka nga gisee Bah Diakhaté ba nga ko seetee wala seetee ko?
Waaw, Bah moom wax dëgg Yàlla sama xel daa dal ci moom, ndax dafa doon koo xam ne benn jullit la, gor la. Mooy li may wax rek, bu dee alxuraan mi nga xam ne mbindum Yàlla suñu borom, waxum Yàlla suñu borom, yéen di ngeen ko suivre wala ngeen suivre baatu dëgg bi, da ko jàng. Bu fekkente ne waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit, ba tey lu mu la ci waxal lu ne mu toog sa nopp ta nga xam lu wóor la. Kon kooku bu dee diine, Ousmane Sonko tey jii gënu ko koo xam. Bu fekkente ne gëm Yàlla, Ousmane Sonko gënu ko koo def. Bu dee mandu it la même chose, ndax ba tey jii nii ñi nga xam Yaakaar naa ne buñ budul sitam ak li mu taxawal Sénégal, à part loolu, lii lañ ko xamee tey ji, te Ousmane Sonko tey moo ko indi ba point bi. Waaye tamit ñun ñu ci am kontaan, am fierté, parce que jàpp ñu ci lu bon, jàpp ñu ci ñu ngi naan ñu ngi yàqtaanaate, jàpp ñu ci ñuy waxal doomu aadama ci loo xamante ne ba ñu laajee preuve indi wuñu. Ba li mu wax, biñ ko laajee preuve, assumé ne responsable, indi ay preuve. Kon dafa am loo xamante nii ne nag, bu fekkente ne jaay doole la, ñu xam ne jaay doole la. Bu fekkente ne nag Bah Diakhaté mi tey ñoom jéemuñu koo bàyyi tey tey tey, bu ñu paree foom fañ ko yóbbu, nañu créé waat foofu beneen chambre boo xamante ni pour xaar activiste républicains yi, xaar opposants yi nga xamante ni dañoo engagé wu pour ñun ñëpp ñu xam ne dinañu fa dugal. Nañu pare pour loolu, waaw.
D'accord, ñu yegg li ba ñaa ngi joxe seen réaction.
Waaw, d'abord Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Ma présenté wu.
Allez-y, xaaral ma ñëw, xaaral ñu jël kii ba pare.
Donc Talla Sylla la.
Talla, xaaral ñu jël kii.
Coordonnateur COJER bu Touba. Li nga xam ne bëggoon naa ko ci wax, li ma ci bëggoon wax mooy dama leen bëggoon laaj yéen journalistes yi nga xam ne yéen a taxaw jàkkaarloo ak man, est-ce que yéen toléré ngeen góor jigéen? Amul fii ku taxaw ci Sénégal ku ko mën a toléré. Serigne Mountakha Khadimu Rasoul toléré wut góor jigéen. Serigne Mbaye Sy Mansour toléré wut góor jigéen. Kon benn sénégalais toléré wu ko. Li ma gis nag tey mooy nit koo xam ne dañu koo jaay doole, te ki ko jaay doole du kenn ku dul Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, parce que ñoom ñoo jël suñu justice di ko instrumentaliser. Loolu moo fi am. Bah Diakhaté dañu ne dañ ko jiiñ offense kan? Premier ministre. Waa léegi ki nga xam ne mooy Assoura Fallou xawma, mais kooku dafa taxaw devant les Sénégalais mu saaga ki nga xam ne mooy le président de tous les Sénégalais. Léegi Assoura boobu tey anamu? Ñi ngi ko jël jox ko mbaquus. Ki nga xam ne mooy Waaji Tunkara, mais mi ngi nekk Amérique, moom mu avoué que ne bokk na ci ñi nga xam ne sénégalais yi dee moom moo leen faat, moom moo doon jël alalam di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def cocktail molotov yi. Mais kooku tey di Ousmane Tounkara, est-ce que gis nañu tey procureur mu autosaisiru? Léegi la kooku damaa gëm ne mandat d'arrêt international lañ ko waroon a lancé. Loolu yëpp amul nag, ñu wëlbatiku nag di jaay doole Bah Diakhaté. Dama ne bépp sénégalais bu jógul tey di nga jóg suba. Nguur gii ma gis tey ñu ñëw ci réew mi, lenn moo leen tax a jóg. Du nee nañu 50 at la ñuy am ci réew mi par la force. Li am mooy ay dictateur lañu yoo xam ne pare nañu pour sacrifier sénégalais yëpp ngir téye pouvoir bi ba nu mu leen neexee, te pare nañu pour sacrifier benn sénégalais dootul waxati xalaatam. Te képp koo xam ne nangul nga leen loolu, pour man amuloo fayda. Beneen bi ci des mooy ak ngóor jigéen moom la ñuy wax, mais est-ce que xam ngeen ne Sénégal am na nu muy demee élection législative yi bu weesoo, réew mi buñ ko xaajee ñaari xaaj, ñëpp ay góor jigéen la ñuy doon? Parce que nguur gu fi nekk di jàppale ñooñu, man dama gëm ne ku leen jox majorité à l'Assemblée nationale, mais Sénégal dina doon dëkk boo xam ne mooy ëpp góor jigéen. Est-ce que loolu Sénégalais yi dañ ko war a nangu? Déedéet. Dama ne Sénégalais yi na ngeen jóg te fippu. Loolu laa gëm te loolu mooy dëgg. Bah Diakhaté dañ ko jaay doole te noonu lañ paree pour jaay doole yeneen Sénégalais yi. Kon bépp sénégalais ak fu mu mën a nekk, na nga jóg ak sa dignité. Lii nga xam ne bëgg nañ ko teg ci sa kaw, da nga koy bañ. Loolu laa gëm. Li may ñaan nag mooy Bah Diakhaté nañ ko bàyyi te dinañ ko bàyyi te maa leen ko wax, ndax xam nañ ne moom pataas bu tàng la ci seen loxo, jàpp gi tegewul fenn te loolu duñ leen ci bàyyi. Jërë ngeen jëf.
Talla, jërëjëf.
Jox kàddu ki nga xam ne nag moom mooy Omar Sow. Waaw, ndax Waaw.
Depuis boobu ak léegi. Mi ngi ànd ak Bah Diakhaté depuis premier jour bi ba léegi.
Voilà.
Monsieur Sow, ñu ngi lay
Sëñ Sow, ñu ngi lay sant.
Maa ngi leen di fay, di leen ziare, di leen masow yéen journalistes yi. Di jaajëfal rek juste tey Sénégalais yi génn tey soutenir Bah Diakhaté tey ci tribunal bi. Déjà depuis 8 heures sa fekk salle bi fees na dell, hall bi mu ngi fees dell. Donc ça veut dire que tey camarades yi jóge nañ fu ne ñëw soutenir Bah Diakhaté pour wane ne rek ne mooy régime bu ñu am en face de nous, mooy xoqatal bu ñu bëgg a xoqatal nit ñi, loolu ça ne passera pas te nit ñi duñ ko nangu. Leneen li mooy di wax tey délit bi, ça c'est un précédent dangereux, mooy premier ministre musu fee am doole boo xamante ne ku ko tudd.